Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñëw nañ ci seen silsila bi ñu daan faral di waxtu wi, tudde ko aqaidul mushabbihati fi ayni shariati al islamiyya. Pas-pas yi gaa yi nuroo Yàlla mu def na ci bëtub sharia la ca nekk daa yaatu, ndax xam nga sharia nanguwul moom saxalal Yàlla loo xam ne amuti firnde, te loolu daa bari seeni téere. Waaye itam di askan ay nit ñu baax naa wax nañ nangam ngir di ko dëgërale la nga nekk, loolu it sharia nanguwu ko, te fekk loolu ñoom waxuñu ko, wérut. Loolu nag bokk na ci xeet yi. Boo demee ci Muxtasaru Sawaa'iq, nga xam ne moom lañ gàttale ci téere bi Ibnu Qayyim boobu, da ngay fekk Ibnul Qayyim di saxal ne di wax ne al imam Shafii am na wasiya bu mu def boo xam ne boo ca demee da nga ca fekk wa annahu taala fawqa arshihi, Yàlla ma nga ca kaw arasam ga. Ànd ak ne loolu sax nit dana ko wax te fekk jubluwu ci li wahabi yi jublu. Waaye Ibnu Qayyim moom bu koy askan asalaf saalix rek daa bëgg a wax ne dañoo bëgg a wax ne jëmmi Yàlla lañ ci moo tiim jëmmi aras. Waaye bokk lii mu wax nag ñu baree bari ci wahabi yi, xam naa da di léeg-léeg man damay préféré ti tudd kenn, waaye mën na si koo génne ci téere yu bokkut ñu di ko askan Shafii yi waxam ji, mën koo génne ci béréb yu bokkut ñu di ko askan al imam Shafii naa moo ko wax wala yu demee noonu. Wax ji nag wérut, sanad bi wérut, daanaka sax mën nañoo tudd rek waxe al imaamu Dahabi te noppalu ci. Wa Dahabi tadif na ko ci ñaari téeréem, tadif na ko ci al uluw page 165, waaye tadif na ko itam ca Siyaru A'laami Nubala, daan ne wa kada wasiyatu Shafii min riwayati al-Xusayn ibn Hisham al-Baladi gayru saxiixatin. Kon lii nga xam ne mooy wasiyatu Shafii bii nii, al imaamu Zahabi tadif na ko ci Siyar, tadif ko tamit ci al-Uluw lil Ali al-Ghaffar. Lu xoromoo xoromu la nag, ndax yu mel nii moo tax ñu bari trompé wu ba defee ne ñoom dañoo dëppook asalafu saalix. Li gën a bari rek seen kilifa ñoo leen di nax, ndax ñooy tudd ay mbir di ko askan asalafu saalix te mbir yooyu wérul. Loolu nag dañ ci defaat sax ab liggéey, def ko silsila ba bañ xam ne asar yi ñu war defee ne asalaf ko wax, loolu yoonu asalaf néew ci, safaan bale asalaf façon asalaf lañ façon taxaw yi ñoom nettali nañ ko leer mu leer nañ. Te dañ ci defaat beneen liggéey topp asar yi di ko tadif incha allah. Bismillahi rahman.